Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haza al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haza al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma, mooy ànd ak yéen ci ilallahi ibadallah. Ilallahi ibadallah di jotaay yoo xam ne ahlu tasawuf, ahlu tazkiya wa tarbiyati li ruux ñoo koy jàngale. Ñoo koy jàngale ci fa firru ilallahi, ñoo koy jàngale ci ihdina siraat al mustaqim. Ndax kiy wax ihdina siraat al mustaqim, as siraat al mustaqim aw yoon la. Ki ko sóobu daa am fu mu jóge, daa am fu mu jëm, daa am yu muy romb. Ki sóobu as siraatul mustaqim te naan Yàlla ihdina siraatul mustaqim, daa am fu mu jóge, am fu mu jëm, am yu muy romb. Comme daa am fu mu jëm nag, mën naa àgg foofa, mën naa àgg foofa. Yi muy rombit te mu di ko gàllankoor mbaa mu nekki doodaan it, dana xam nu muy def ba agsee ci doodaan ba du ca dal otom di yàqu, dem ba di yeex, wala du ca dal motoram di yàqu, wala xeet yi nga xam ne mën naa yàqu ci oto bu dal ci doodaan bu ko bett. Loolu lu am solo la ci pénc mi. Doodaan yi seytaane leen fi teg, léeg-léeg mu ñëw ñëwal boppam. Yu baree bar nag ay xeeti doodaan la ci yoon wi nga xam ne ci la nit ki tege, am fu mu jóge, am fu mu jëm, am yu muy romb. Ñu ñëwoon ci benn tomb bu am solo, te mooy ñu ngi tolloon ci tawba bi nit ki amee alyaxasa, teg ca alfikra, teg ca albasira, daf caa teg al azm, te mooy dogg fas yéenee dem, teg ca almuhaasaba, te mooy di konte doodaan yi ci ween week yim jot a am, waaye teg ca nag at tawba, mooy tuub ak réccoog moytu doodaan yi. Ñu ñëwoon ci yooyu ba agsi woon ci tomb bu am solo ci wàllu tuub, muy thamaraatu tawba, meññitum tuub. Meññitum tuub, maanaam bu nit ki tuubee lum cay amee, garabug tuub lum koy meññal. Dana ko meññal lu mat juróom-ñetti yëf ci la ñu nekkoon. Mooy dana ca amee al maghfira wal janna, te mooy njëggalu sunu boroom ak aljanna. Ñaar ba dana ci amee tajdidul iman, beesalu ngëm. Ñetteel ba dana ci amee tabdilu sayyiaatil xasanaat, maanaam mu tuub yi mu ñaawle woon sunu boroom soppi ko yu rafet. Ba ca tege mooy al intisaaru alal adwi daaim, mooy gañe noonam bi nga xam ne moo di Iblis. Ba ca tege mooy al intisaaru ala nafsi al amaara bi suu, mooy mu gañe bakkanam bi nga xam ne lu baaxut rek la koy digal. Ba ca tege mooy xol bi tëdd nareet nangul Yàlla, inkisaaru xalbi lillah. Ba ca tege mooy bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Ba ca tege mooy Yàlla day bég ci jaamam bu tuub. Yooyu mooy yi ñu nekkoon, tabaarakallahu, ab diir.
War a ñëw nag ci tomb beneen bu bees ci bunt yooyu di tawba, ci bunt yooyu di ilallahi ibadallah, mooy almawaaniu min at tawba. Almawaaniu min at tawba dafa am ñoo xam ne dafa mel ni daa am yu leen gàllankoor ci ñu tuub. Mel ni bu ñu jógee bëgg koo defi, dafa am lu leen di fakkastal mbaa mu téq leen, mbaa mu téq leen. Ba demee ci àll bi yi nga xam ne ñooy law, ñaare booy dox téqtalu ca day yomb, wala fiil yuñ jóg, waaw, fiil yuñ jóg wala yu ni demee, dëkk penc mu am ay kàmba ki pax, téqtalu ca yooya day yomb. Mu am ci àdduna yoo xam ne bu nit ki jógee bëgg a tuubi, yooyaa koy téye pour du dem tuubi. Ndax ku dem tuubi rekk génn nga kër seytaane, waa seytaan, dem nga kër Arrahman. Ñaari parti yooyu ñoo fi am: xisbu seytaan, xisbu rahman. Koo gisut xisbu seytaan rek, yëgal ne ma nga milité ci xisbu rahman. Waaw. Waaye militant yi nga xam ne ñoo nekk ci xisbu seytaan, ci fa parti seytaane boobu, moom mu bàyyi leen ñu dem ca parti arrahman moo dul yomb. Moo tax ku ko def yàllay bég ci yow lool. Ku ko def yàllay bég ci yow lool. Xaw ma transhumance lañ koy tudde, xaw ma nuñ koy tudde daal, waaye ak tawba lay tudd ci làmmiñu sharia, làmmiñu alquran, làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Mooy nit ku jóge ci parti seytaane bi mu nekkoon, ñëw ci parti arrahman bi nga xam ne ca la cosaanoo. Ndax kullu mawludin yuladu alal fitra. Waaw, mbokk yi, almawaani min tawba, nit ki day nekk ci yoo xam ne xam na ne neexul boroomam, mën naa am sax neexul moroomam, mën naa am sax neexuli kilifaam, mën naa am neexulum péncam, mën naa am, mën naa am, mën naa am. Su bëggee jóg ca yooya dem ca yee lawtan yeeg yu ni demee di ko téq ci bu mu dem. Waaw, yooyu koy téq nag ba du dem, moom la ñu bëgg lim. Ndax ay doodaan la peut-être, ay fil la peut-être, ay lawtan la peut-être, ay pax la peut-être, nu ñu ko tudde ci noog yéen ci penc mi ba ma leer nu rek, yooya mooy tax nit ki du tuub. Waaye bu yooyu amutoon, ku tooñ danga ne nit baal ma, ku tooñ nit ne ko baal ma, ku tooñ aw xeet ne leen baal leen ma. Ndax àdduna ak tawba dafa bokk ci li koy defar, mooy tooñ nit ne ko baal ma. Waaw, tooñ aw xeet ne leen baal leen ma. Waaw, àdduna buy dox ci tooñ, ba àdduna buy dox ci tooñ, jàmm day jafe. Da ngay xool waa àdduna, am na ñoo xam ne ñuy tooñ mooy xeet wi. Tooñaango goo xam ne yaa ngi def ci xeet bi loo xam ne jigul xeet wi, waa penc mi dala sañ nga ko, nga dem ba loola ngay def xeet wi yépp bokk mbugal ga ak duma ya. Loolu ci xeet ci tooñ la bokk. Ak taw ba tuub def caa war, bàyyi ko te ñibbisi. Waaw, bàyyi ko te ñibbisi. Yooyu ama am solo la. Ma ñëw ci yooyu nga xam ne mooy tee tuub, soxna Sala. Ba ci jiitu mooy al istihaana bi dunub, maanaam doyadal bàkkaar bi. Def bàkkaar doyadal ko.
Wala xeeb ko, wala c'est pas grave, wala tout à fait. Waaw, bàkkaar bi daal, en tout cas nit ki def na ko, doyadal ko. Waaw, def na ko, doyadal ko. Bu ko defee doyadal ko, defati ko, doyadal ko, day mujj nekk bàkkaar bu rëy. Waaw. Ndax soo ñëwee ci kër yi fekk soxna Njinde am ab robinet, robinet bi ci suuf dañ koo karole, robinet bi yàgga toq gi muy toq ci karo bi. Boo fa ñëwee da nga gis ne toq gi ndox mi toq ci karo bi, karo bi yëg na ko, te ndox gi ku ne xam na ne diisut. Waaw, waaye yàggim yàgga toq ci karo bi, boo ñëwee gis ne def na ci jeexantal. Boo demee ci ñoom Samba Dadal, bu ñuy root ci teen, buum gi romb pindub teen bi day mujj yàgg buum gi gas teen, gas pindub teen bi. Waaw, loolu lu doy waar la. Kon ki xeeb bàkkaar, xeeb bàkkaar mën na koo téetu bàkkaar ba, jàpp ni lii amul solo, lii c'est pas grave, lii du dara. Waaw, ko defee yooyu dafa métti. Mu ngoog, alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ci hadis boo xam ne ñi ngi ko jële ci Abdullahi ibnu Mas'ud, mu ne yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nee na ab mu'min day gis bakkaaram mu tol ni montagne, mu ne lii bu dalay sama kaw rekk ma gaañu. Mu ne naafiq day gis bakkaaram mu tol ni weñ, waaw, mu tol ni weñ wu dal ci bakkanam. Noonu nu ñoom ñaar ku ci ne noonu ngay gise sa bakkaar. Mu'min bi, ki gëm Yàlla, day gis bàkkaaram mu tol ni montagne, ne ay li dalee sama kaw du baax, mu fexe nuñ tàqalikooyee. Munaafiq bi day gis ab bàkkaaram mu mel ni weñ wu dal ci bakkanam, mu upp ko rek mu dem. Ñooñu ñaar nag wócce nañu wàccuwaay la alxuraan jàngale woon tabarkàlla ci laa yastawi asxaabu naari wa asxaabul janna. Asxaabu naari dañuy gis seen bàkkaar mu mel ni aw weñ, tuuti lool. Asxaabul janna fu ñu defee bàkkaar ak gis bàkkaar bi mu toll ni montagne. Waaw, lu amaam solo mu ngoog. Mel na mbokk dañ koo masa laaj ca mag ña, ña ko waroon gis ko muy jooy jooy yu metti. Waaw, lu xew, lu xew ba ngay jooy, lu la jooyloo te yow gisuñu nga def lu ñuy tere, gisuñu ngay tardé julli, gisuñu nga wàcc àqi ñenn. Mu ne yooyu yépp jooyuma ko, jooyuma farata juma bàyyi, jooyuma orma juma xotti, jooyuma àq juma sànk, waaye li may jooy mooy ndax def naa ab bakkaar ba noppi xeeb bakkaar ba, te fekk bakkaar ba indallahi azim, loolu lay jooy, te bakkaar ba nekk lu rëy fa Yàlla. Mu ni loolu lay jooy. Loolu bu ñu demee ci alxuraanul karim, ca xissab kero ba pénc ma kenn ca ñoom jógee te kàddu tuuma sunu yaay Aïcha. Waaw, ba kenn ci pénc ma jógee te kàddu tuuma sunu yaay Aïcha, kàddu tuuma ja waa pénc ma di ko partagé. Waaw, waa pénc ma di partagé audio bi. Waaw, audio bi dem ba nim agsi ci ñi mu concerné.
Agsi ca yonent ba, agsi ca ñeent ña ko waroon, maanaam alxulafaa rashidun laa bëgg a wax, agsi ca kañ ca jublu woon muy suñu Aïcha. Waaw, kenn ku ne di jël di partager. Sunu borom wax ci alquran ca suratu an-Nuur, waaw, walaw laa is sami'tumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanak hada buhtaanun azim. Ba wax ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afaikum maa laysa lakum bihi ilm wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda llahi azim. Sadaqallahu al-azim. Suñu boroom jàngale ne fi lu rëy. Nee na bi ñu déggee tuuma, ñu tuumaal ko asi gor, waa penc mi lañ waroon wax mooy lii waruñ cee wax. Nee na waa penc mi loolu lañ waroon a wax. Te ñi Yàlla baaxe it, Yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ca. Bu nu déggee kàddu gu jëm ci gor, muy mbub moo xam ne buñ ko solee mu ëpp leen, duñ ko solal kenn. Wala mbub moom buñ ko solee du leen jàpp, duñ ko solal kenn. Walaw laa is sami'tumuuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhaanaka subhaanaka hada buhtaanun azim. Yàlla nee na fu nu tuumaale as gor ci pénc mi, la waa pénc ma war a wax, ña seeni jikko yàqoogut, fexe leen ba bokk ca, te mooy ngeen ne ñun audio bii maa yakunu lana an natakallama bi hada, sañuñ cee wax. Vidéo bii duñ ko cliquer. Subhaanaka, gàcce ngalaama yow Yàlla. Subhaanaka, tuub. Hada buhtaanun azim. Hada audio bii, hada vidéo bii, buhtaanun aw sas la, azim wu ñu sosal as gor, tuuma la juñ teg as gor. Yàlla mu ne loolu la bëggoon ngeen di ko wax ci tuumay pénc mi. Allahu akbar. Loolu la bëggoon ngeen koy wax ci tuumay pénc mi. Waaye mu dem ba agsi ci istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaikum maa laysa lakum bihi ilm. Yàlla nee na dañ ko doon joxalante ci, dangeen ko doon joxalante ci seeni làmmiñ. Waaw, joxalante ko ci seeni làmmiñ, maanaam di ko partager. Audio buy tuumaal as gor, te ku ko jot jox ko sa morom. Waaw, te ku ko jot rek jox ko sa morom. Wala vidéo buy tuumaal as gor, te ku ko jot rek jox ko sa morom. Ki ko partagé, da ngay dégg ñu ne audio bi ku ko partagé yàlla na nga am nangam ak nangam, amin, muy audio bu baax. Bu safaan bi, képp koo xam ne danga koo partagé, loola ñuy tuumaal gor sa, ku def loola bàkkaar ba muy am, yow am nga bàkkaar bu tol noonu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwaikum maa laysa lakum bi ilm. Yàlla mu ne ci loo xam ne amul leen ci xam-xam. Ndax yu mel noonu ci penc mi, bu fekkee tuuma la, tuuma moom kenn fekkewul ba muy am, ndax dafa amut. Maa laysa lakum bi ilm mooy dafa amut. Ginnaaw amut, mënoo caa am xam-xam. Jenn waaye koy sos rek bàyyi ko ci penc mi, penc mi yépp jël. Waaye sunu borom mu ne wa taxsabuunahu hayyina, ngeen jàpp ne du dara, ngeen jàpp ne du dara. Wa huwa inda Allahi azim. Waaye ca Yàlla Yemul ci nekk dara, waaye day lu rëy, day lu rëy. Seet waaw, loolu mbokk yi ñépp a ko war a daw. Maa ngi ci ilallahi ibadallah, maa ngi ci at tawbatu muy tuub, maa ngi ci almawaaniu min at tawba, li gàllankoor nit ba du tuub. Tomb bi ca njëkk mooy xeeb bàkkaar, doyadal bàkkaar, jàpp ne du dara. Wa huwa indallahi azim, ndeke fa Yàlla lu rëy rëy la. Dafa am benn bés sunu yaay ja Aïcha radiyallahu anha ne ci jotaay, salawaatullahi wasalaamu alayhi ma nga ca jataay ba. Su ne Aïcha tudd wenn wujjëm ca wujjëm ya. Waaw, tudd wenn wujjëm ca wujjëm ya. Waaw, daa di wax ca gàttaayu wujj wa. Waaw, daa di wax ca gàttaayu wujj wa. Cëy, waaw, su ne Aysa moo toog, sallallahu alayhi wa sallam toog, su ne Aysa tudd aw wujjëm, wax ca gàttaayu wujj wa. Bu mu daanee lay wax ja, sallallahu alayhi wa sallam mi boroom këram, te boroom kër yépp war roy ci moom, te mooy corriger sa jongama. Waaw, corriger sa jongama, ndax jongama yi dañoo soxla ku leen di corriger ci wàllu googu. Dégg naa Sidna Limaamu daana ko wax ci pénc ma, bàyyiloo xel nit ñi seen jongama yi ci kër yi, ndax léeg-léeg jongama def defaange mbaam wax waxaange, bu boroom kër jubbantiwut bu duma bu ëllëgee ñooy bokk duma ya. Yaa ayyuha allazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara. Bi suñu Aysa daaneelee ca kàddu gam wax ca wujjam wa ca gàttaayam ba, ka Yàlla yónni woon ne ko yaa Aysa, mu ne ko labbayk, mu ne ko laqad qulti kalima law musijat bi maa il bahr la masajat. Jee mu naa, mu ne ko gis nga kàddu gi nga wax jëme ko ci sa wujj wi, wax ci gàttaayam bi. Mu ne ko kàddu gi njar na, njar na géej gi, sa kàddu gi njar na géej gi. Waaw, sa kàddu gi njar na géej gi. Allahu akbar. Ni nga xamee ne bu jigéen ñi di def soow, defarum soow, am na matière buñ ci toqal benn yoon, ñaari yoon, ku naan soow mi yëg ne toqal nañ ci matière boobu. Noonu la sun yónnent ba wax soxnaam sii di jee ci baatam boobu. Mooy yéen mbokk yi, ñi nga xam ne loolu ca la ñuy xëy, ca la ñuy gont, saa su ne ña ngi koy wax, loolu ëpp naa def. Moo tax alayhi salaatu salaam mu ne iyaakum wa muhaqaraati dunub, bàyyi leen xeeb bakkaar. Waaw, ndax kii xeeb bakkaar nee na mi ngi mel ni gaañu wàcc ci barab di taxan, kenn ku ne jëlug matt. Gaañu wàcc ci barab di taxan, kenn ku ne jëlug matt, bu yàggee matt mooma aw say lay doon. Bu kenn xeeb loolu mbokk yi. Mu dégg noonu ci ilallahi ibadallah, bu nu ko dégloo benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, incha allah daal di indiwaat bind bu bees. Tabarakallahu, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñu ngi jégglu soxna yi, di jégglu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew meeg réew yi ko wër. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fànceel xibaar yi ci tubaab, firiñ fànceel leen ko ci wolof. Ñu ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu partenaire bi C3S.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.